Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay topp site bu mag bi nga xamante ni moom mooy Saxum Touba l'officiel. Ginnaaw bu ñu jëlee nuyoo bu sell teg ko ci mboolem jëmm yu ñu topp ak siifur, boole kook ñaan gu ànd ak yéene, muy ñaanu jàmm ak salaam. Ñi ngi leen di nuyu tamit, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanale mboolem ñi nga xamante ni ñooy njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gépp, mboolem njabootu Seexi Serigne Touba Xaadim Rasul yi, ak mboolem murit yépp, waaye ak mboolem jullit yépp. Jàmm jooju tamit moom lañuy ñaan ci réew mi ñu bokk muy Sénégal, ñaanal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite. Jàmm jooju tamit lañuy ñaanal bépp fu ab jullit mën a nekk ci àdduna bi, di ñaan Yàlla ñu ko suñu borom defal. Di am mbégte bu baax a baax nag di siwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy tudde Sénégal démb ak tey, waaye di jéggalu bu baax a baax nag ci gëj gi nga xamante ni émission bi gëj na ko am, xam naa màggal gi ak xat-xat yi ak yu tey jamono. Di ziare bu baax a baax Sëriñ Sané mi nga xamante ni moom moo nekk ci wàllu caméra bi, ak bokk yi nga xamante ni ñoom la ànd liggéey bi yépp. Ziar boobu ñuy jiital kilifa gi Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim. Di ndokkeel mbooleem murid yi wala sax jullit ñépp, rawatina ki nga xamante ni moo jiite murid yi muy Cheikh Mahamadul Muntaxa, ci màggal gi ñu génn muy màggalu Touba édition 2021. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Yàlla nañu ko màggal at yu baree bari. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul tamit lépp lu ci waay ñaan ak lu ci waay def Yàlla na ko Serigne Touba nangu, làqal ko fa yàq yeggut. Di wax ni rek Serigne Touba Xaadimu Rasuul li ñuy wax ni tayam ju nekk day gàcceel démbam, xam naa damay wax ni feeñati na ci màggal gu ren gi fi jamono toll, xat-xat yi, wéradi gi, waaye teewul day mel ni màggal gu fi mas a jaar rek màggal 2021 moo ci dàq. Te dafa am sama kilifa gu ma wax barki démb muy Serigne Cheikhouna Mbacké, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom Serigne Fallou Chérif, moom Serigne Abdou Mbar, mu Serigne Balla Coro sama Serigne. Ni ma li gën a yéeme ci màggal gi mooy jamono fii jamono toll nga xam ne kenn déqeegul, kenn góobagut, ci teewul màggal gi macha Allah nu mu war a mel rek mel na ni. Loolu nag day wane la Cheikh Abdoulaye waxoon ni Serigne Touba moom xamul nawet bu nangoo bu nanguwut, xol yi nangu la ko Yàlla defal. Kon ñi ngi ñaan Yàlla nañ ko yàgg fekk ci barke Serigne Touba Xaadim Rasuul. Du ñu tàbbi mukk ci émission bi te ziyaare wuñ jaale suñu mbokk Moustapha Mbaye, ñu bari gën koo xam ci Mbaye Sapar Sapar, doonoon kenn ci ñun, doonoon suñu wëllëre, di ko jaale ay magam Alaaji Mbay ak Xaadim, di ko jaale waajuram bu jigéen ak mboolem ay bokkam yépp, di ko jaale mboolem communicateur traditionnel yi, di jël njaal mi di ko teg ci loxol Modou Mbaye Ndiaye ak ñi mu doon àndal ñépp, ñu ngi leen koy jaale, rawatina waa 28, doonoon kenn ci ñun, doonoon suñu xarit. Di fas yéene desuwaat rek, xam naa bu ngeen bàyyee xel dara suñu émission yi jàll, ñu ngi woon ci fas yi, mag ñi niñ daan tudde seen fas yi, dañ ko daan wudde ak liñ ci daan jublu ak li nga xamante ni moo taxoon ñu daan tudde seen fas yooyu noonu. Waaye bala ñuy tàbb ci émission bi mbokk yi, mu mel ni am na ay boroomi xam-xam ci wàllu bokk, faaw ma siyaare leen. Ku ci mel ni Serigne Modou Lo, ñu gën koo xam ci sëñ Modou Lo Mbène Ñaan, di doomi sëñ Modou Lo Mberi, ak ku ñuy wax Modou Gayloo, ak ku ñuy wax Serigne Xaadim Silla, ak ku ñuy wax Soxna Mariama Gay bu Louga, ak ñu baree bari xaw nañoo tax ko su ma limee xëy na mën naa jël temps, waaye ñooñu ñëpp bokk ak sëñ Massamba Mbay Peex dañ di ay boroomi xam-xam ci wàllu bokk. Fan yi nañu am lu ñuy waxtaane muy néeg bii, muy néegu gonjox bi, version yi bari lool.
Waaye version bii may indi moom, comme ni ma leen ko waxee woon rek, cay ma dëppoo cee ñu bare bari, muy version bi wér, ma jëlee ko ci Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di ko xamu bokk moom it, mooy Soxna Jaaro Astowaalo Ndumbe Daano Daanu Sànq Awa Dikk Kamara Fatimata Sàll an Fatimata Saw Anta Sàll Anta Sàll Mareema Jóob. Mareema Jóob bi dañuy wax ni doomi Samba Ayib la. Mareema Jóob nag ku ñuy wax Awa Baa ko jur, Awa Ba Jayla Ja, Jayla Ja moom la Paan Bajaan jur. Kon damay waxaat ni rek version boobu ñi ëpp ci ñi wax ci version bii lañu wax ni mooy bu wér. Sëñ Mbàkke Abdourahman sax mi ngi may wax ni ma ay jamono ñoom biñ gën a nekk tout tànk daanañ wax ni juróom-ñaari maami sëriñ bi képp ku ko mokkal doo dem safara. Mu doon loo xamante ni lu yàgg la. Di am mbégte bu baax tamit fas yéene àndaat ak yéen ci fi ñu yemoon keroog ci waxtaan wi, muy li nga xamante ni moom la ñu tudde fas yi. Fas yi nag mënuñu koo jeexal ci benn émission, mënuñu koo jeexal ci ñaari émission ndax dafa bari. Waaye comme gis naa ay réaction yu bari, nit ñi ni doyluñ ci, mën nañ cee def ay waxtaan ba ci kanam a kanam, ndax keroog dañoo junjoon rek, waaye yu bare bari tudduñu ko woon. Am na ku ñuy wax Lasukaabe Fari Dégén. Lasukaabe Fari Dégén doomi Maawa Ngoone la. Maawa Ngoone ci histoire ci Kajoor, kenn mënut a wax histoire Kajoor te waxoo ko, parce que mooy bàyyi Birima Fatma ci mu siiw mii. Waaye Birima daa gën a siiw ci ay doomam, waaye dañuy wax ne am na 99 taaw ak juróom-ñeent, maanaam 100 doom yi manqué benn, te kenn ku nekk ñooy xare nga. Moom la ñuy wax ni Maawa Ngoone borom bëggee. Yaakaar naa émission bii jàll waxoon naa leen façon woo moom bëggee la ko tudde woon. Dañ ne ko lu mu wund, mu ni du mat ngor mat. Maanaam nit ki du bëgg dara ba pare rek, maanaam mbëgg gu fees dëgg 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 rek, maanaam ngor du ca mat. Dañ naa bëgg du mat ngor mat. Nit du bëgg dara ba pare gore ci. Kooku mooy Maawa Ngoone. Amoon na ay doom yu bari nag, waaye dama ci jël kenn rek, muy ku ñuy wax Lasukaabe Fari Dégén. Amoon na fas wu siiw bu tudde woon ko ndund. Dañ ni ndund bu jeexee surga yooyu. Am na sax ñu ci tegle ne nee nañ ndund moom bu jeexee borom kër sax mën naa yooy, surga dina yooy, waaye borom kër mën naa yooy. Ndund bu jeexee surga yooy. Amoon na fas wu mu tudde garab. Garab ku ne xam ne ci àll lay sax, wala boo yi garab yi ëpp ci àll bi lañuy sax. Moo tax ñëw ñu ne ko loo ci jublu, mu ne garab ku ko def ndey ak baay bu day tàkkee nga dib jirim. Ku ko def ndey ak baay bu day tàkkee nga dib jirim. Maanaam koo ku demoon ba ca garab gee tey rek nga ni garab gi tey moom laa def sama ndey ak sama baay ci àll ba, su daay ga tàkkee ci àll ba rek mën ngaa doon ab jirim, ndax garab ga day tàkkaale. Moo tax mu ne garab ku ko def ndey ak baay bu day tàkkee nga dib jirim. Ba tey doomi Maawa Ngoone yooyu am na ku ci amoon aw fas tuddee ko pax. Ñu ni lu mu gudd ak lu mu gàtt bul dugal sa loxo ndax wóorut. Maanaam fekk mpax nii rek nga dugal sa loxo wóorut, dana mën a la caa fekk. Amoon nañ fas wu ñu tuddee aat. Aat nag mbokk yi mooy ku duggagul néegu góor, mooy ab aat. Ñu ni bu dawul téegu, maanaam bu dawul rek dina dugg néegu góor. Ñu ni aat bu dawul téegu, maanaam aat bu dawul rek dina dugg néegu góor. Amoon na tamit fas wu ñu tuddee barmoolub ñay. Am na ñuy wax barmoolub ñay, am na ñuy wax barmoolub giléem. Barmool nag bu fekkonte ni dañuy wax xar da nga naan mooy mbote, bu dee nag ñu ni mooy sëlwa, maanaam mooy lu ndaw daal. Maanaam bu ñu nee barmoolub ñay wala barmoolub giléem dañ naan ragal fanaan biti, ñime fanaan biti. Waaw, moom giléem moom xajul ci xajul. Am na ñuy wax sax naan njaabum giléem xajul ci waañ, parce que giléem xajul ci am néeg, xajul ci kër, moom ci àll rek lay fanaan. Moo tax ñu naan barmoolub giléem wala barmoolub ñay, ragal fanaan biti, ñime fanaan biti. Amoon na fas wu ñu wax lëngoo. Ñu ne lëngoo lu ñu ci jublu, ñu ne ah lëngoo ko daa neex, waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam.
Amoon nañ fas wu ñu tudde dëkku ju yàgg. Dëkku ju yàgg, ñu ni boo ko xamleelee mu gis lee la, wala boo ko gis leelee mu xamleel la. Maanaam nit ki nga dëkk ak moom 30 at, wala nga dëkk ak moom 40 at, wala 50 at, man ngeen a bañ a bokk fa ngeen cosaan, waaye ngeen dox daje dëkk, li ñuy tuddee dëkkandoo. Moo tax ñu ne dëkk ju yàgg. Waaw, soo ko xam leelee mu gis lee la, wala boo ko gis leelee mu xam lee la. Soo nee ko dëmm bi mun la nooxoor, ñu baal ma ci kàddu gi, noonu lañu ko daan waxee. Boo nee ko dëmm bi mun la nooxoor bi. Doomi ca Njaate Fari Dégén, doomi Maawo Ngoone, amoon na fas wu tudde diis. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne ku mu tax a bàyyi bagage ci sa àll, ku mu tax a bàyyi sa bagage ci àll bi, danga koo moomut. Diis, sama bagage daa diis moo tax ma sànni ko, nee na danga koo moomut. Diis. Ñu ne ku mu tax a bàyyi sa bagage wala ku mu tax a sànni sa bagage ci àll bi, ñu ne danga koo moomut. Waaye soo ko moomee, noo mën a def dina ñëw. Fas yi ñuy tudd nag muy ab saam, moom ku ñu wax Makoddoo ko moom. Makoddu moom doomi Birima mii la, sëtub Maawo Ngoone mii may wax la. Moom daa amoon aw fas tudde ko Saam. Li tax mu tudde woon fas mi Saam nag, moom boppam la ci doon caax, parce que daa sëtoo ci, day doomi Birima Fatma ci mu Maawo Ngoone, waaye sëtoo Siin di doomi Makoddu Yaande. Yaakaar naa ci émission yu njëkk yi waxoon naa leen gàddaayu Birima ga bañ jox ko Makoddu mu am, ba mu jox ko, bañ jox ko Koddu Yaande mu am ci Makoddu ak Samb ak Cendeela ak Xaar. Makoddu mii nag moo tudde woon ab saam. Ñu ne ko loo jublu? Mu ne bu jërul ndóob jar pekkes baa ngaañax wala borom yooyu ko. Li mu bëgg a wax mooy moom doomi buur la ci côté bu nekk. Su faluwul Siin dina falu Saalum, dina falu Kajoor, parce que baayam daa dëkk Kajoor, yaayam dëkk Siin. Moo tax mu ne ab saam. Ñu ne ko loo jublu? Mu ne bu jërul ndóob jar pekkes baa ngaañax baa borom yooyu ko. Amoon na fas wu ñu tudde asamaan. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ni bët du ci buuxante. Saa yi may ma xool, ñu ni weer waa nga nee, nga naan saa yi puusal ma xool, wala boo xoolee pare abal ma. Amul ci asamaan. Moo tax ñu ne asamaan bët du ci buuxante. Amoon na fas wu ñuy wax suuf. Waaw, am na ñu ne suuf bu sutantee rek dañ koo jal. Suuf bu sutantee rek dañ koo jal. Waaye Makoddu mi amoon na fas wu ñu tuddee gaynde. Dañ ne ko lu mu wunu? Mu ni wedd ko tee xeex. Waaw, gaynde, gaynde moom wedd ko tee xeex. Ndeysaan, mag ñi seen turi fas yu amoon solo la, ay cax yu ay yu neex a ci nekk. Amoon na fas wu ñu tudd liirub jaan. Liirub jaan, ñu ne bul ko xeeb, liirub jaan. Amoon na fas wu ñu tuddee liiru jaan, ñu ne bul ko xeeb. Amoon na fas wu ñu tuddee reen, ñu ne lu mu tudd? Ñu ne lu reen jan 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 rek, reen a nga ci suuf. Waaye nag ñii tamit amoon nañ ay fas, parce que dañoo bari woon ñoom. Nee naa leen 100 taaw la amoon yu manqué benn. Kañ wax la sukaabe fari déggen ak ca Njaate fari déggen, ca Njaate fari déggen amoon na fas tudde woon ko cin. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ni bu baxee amul tu ruq buy sedd. Waxoon naa leen ni leen ku ñu wax Mbaar Joo Siga tamit fas woowee ca maam jooju la ko jële woon moom itam. Parce que soo gisee léeg-léeg di nga am saw fas tudde ko noo xamante ni sa maama ko tudde woon fas woowu. Kon fas yi bari na, waaye lii ay tënk la rek yuñ ci indi ci fas yi nga xamante ni moo ci desoon. Xëy na mën nañ cee def ay émission yu yaatoo yaatu. Waaye mbokk yi, ba tey dañuy dellusiwaat ci Sénégal démb ak tey, ndax yu baree bari léegi gone yi ñu ngi koy dégg te xamuñu lu ko waral. Dama ci indi benn rek, muy bu mbul bañee làmbaay nangu. Bu mbul bañee làmbaay nangu. Amari Ngoone Sabel moo falu. Suuf si nga xamante ni moom la sanc, ku ñu wax Ndismi Loo ko moomoon. Ndismi Loo mooy maami mbooleem ku sant Loo. Danga naan Ndismi Saamaan Ibnu Suufi Ababakar ba ca Asan ak Ousseynou. Bañ ne ko suuf si suusu Ndis mi loola woon, dafa jël aw fas yeew fa. Yaakaar naa waxoon naa ko ci émission yi jàll. Waaye ginnaaw ñoom ay ceddo lañ, ca ñi sant loo moom yàgg nañoo sàmm seen diine. Ca seen suuf soosee dañoo ne woon lépp luy am po dafa am. Waaye Amari Ngoone Sabel jot na suuf si bari jël aw fas naaru góor jox ko Ndis mi loo. Am na ñoo wax sax ni Ndis mi da koo delloo fasoo may ko suuf sa. Waaye nag daf ni ko ñun moom faaw ñu def suñ yëfi, comme gañe nañ faaw ñu feetu. Ñu daal ni ko mbul gii moom du ngeen feetoo, dangeen dem Làmbaay. Ñu dem Làmbaay, fa lañ doon feetee. Moo tax ñu ne bu mbul bañoon Làmbaay nangu. Am na mbokk mu baax mu ma laaj ni liñ naan dafa am ku ñu wax Maysa Biiga Ngoone. Muy daf maa laaj ni ma mbitt ji mbaalo ji fay na ko. Xam nga loolu léeg-léeg nit ñaa ngi koy wax, maanaam mbitt ji mbaalo ji fay na ko. Bari na ñu koy wax ñoo xam ne duñ xam lan moo ko waral. Dama ci doon waxtaan ak benn historien bu mag, ma ne ko dafa am ku ñuy wax Maysa Biige Ngoone. Maysa Biige Ngoone, Ngoone mi ko jur, Ngoone Latiir ko jur. Waaye bër la Alburi bi mooy baayam, dëkk Jolof gi. Yaayam di doomi Biiga Ngoone, moom Ngoone Latiir moom Lat Sukaabe Ngoone Jéey. Lat Sukaabe Ngoone Jéey moom la ñuy wax fukki jabar ak ñaar juróomi goro. Xam ngeen ni am na émission yoo xam ne neewoon naa leen Lat Sukaabe Ngoone Jéey ba may waxtaane jigéen, wax ni góor baax na, jigéen baax na. Nee naa leen am na ku ñuy wax Ngoone Latiir, doomi Lat Sukaabe Ngoone Jéey la. Ba naari tracé yi njiinee baayam, bëgg xare ji ak moom, baayam feebar, dani ko nuru naa la nuru goo xamante ni baal ma sol sa yére yi, kenn xàmmewu maa yow, ma dàq la naar yi. Léegi nag Ngoone Latiir ma defoon loolu, dafa amoon ku ñuy wax Biige Ngoone, maanaam Biige la tudd, dañ koy dàkkante la ci yaayam, muy Biige Ngoone. Biige Ngoone moomee nag moo jur Maysa Biige, moo jur ku ñuy wax Maysa Biige Ngoone. Léegi nag Maysa Biige Ngoone moomu dafa xeex, ñu gañe ko première xareem. Te boobu maamam a ngi dund, maamam Ngoone Latiir. Histoire bi sax li ma ci gën a neex, gis nga niti Kajoor yi wala niti ceddo yi dañoo feese woon ak jom. Borom jom danga koy wax benn baat rek mu marqué ko. Nit mën nga koo wax benn baat, mën nga koo xas rek, nekk ci xas woowu nga ko defaree la àddunaam, bu fekkee am na jom. Waaw, nit mën nga koo wax benn baat, jublu ci xas ko wala wàññi ko wala xeeb ko, ci xas woowu rek, bu fekkee am na jom, ci ngay defar àddunaam. Maysa Biige Ngoone bi ñu ko dàqee dafa xare. Dàq nag dinaa leen ko leeral tamit. Dàq maanaam géwél yi ñoo daan rafetal naan dàq, dàq mooy gañe. Maag sëñ Saale mii bu ñu xeexee mu gañe ma, mag ñi duñu wax ne dañ koo gañe, dañ naan dañ koo dàq wala dañ ko wëlbati. Maanaam nit ñi, mag ñi ñoo daan rafetal, wala dañ koo wàññi. Léegi nag Maysa Biige Ngoone mi dafa xeex ci Jolof, ñu wàññi ko. Biñ ko wàññee mu ñëw ci maamam. Nee naa leen nag maamam jigéen la woon, waaye moo dàqaloon baayam tracé. Maamam ni ko: xam nga lan moo tax ñu dàq la? Xeex boobu nag mbitti la woon, maanaam mbitti ab dëkk la woon wala ay tool. Léegi nag bi ñu ko dàqee ci mbitti nag, mu ñëw maamam xas ko, ni ko: xam nga lan moo tax ñu dàq la? Dañ ñëwul Maysa Ngoone Latiir, dañ naan Maysa Biige Ngoone. Bu ñu ñëwoon Maysa Ngoone Latiir, kenn du la dàq. Maanaam du ko bëgg wax ni su fekkoonte ni maa la jur, kenn du la dàq, waaye Maysa Biige Ngoone la ñuy wax. Daan ne ko: xanaa xamoo ni keroog ba may dàqal sama baay tracé, sa yaay lay nàmpal. Kon yow de boo amee jom, kenn war la dàq ci toolu xare. Seet tët tët tët. Maanaam Biige Ngoone maamam ji jigéen moo ko wax lii, ne ko: man keroog ba may dàqal sama baay waa tracé, sa yaay lay nàmpal. Kon yow boo juddoo di góor, sa yaay di jur la di jigéen, man mi defoon loolu may jigéen, nga judd di góor, ñu lay dàq ci toolu xare, waroo am jom. Wax nañ ni keroog Maysa Biige Ngoone daa jooy, dañoo am jom, dem defaru ji, ñu xeex mbaalo. Moo tax ñu naan mbitti ji mbaalo, waaye bañ xeex nag da leen dàq dàq gu métti. Moo tax wolof yi naan mbitti ji mbaalo ji fay na ko. Histoire boobu loolu noonu la demee. Moo tax géwél yi dax naa Maysa Biige Ngoone Kajoor da koo tee nelaw, mu dal paar dal pappaar, wàqi géej gi ba mu xóot, ne kenn dootu wëgg te màndalu ko. Am na boo dee déglu magi historien dañ naan juddu Luukuk la. Juddu Luukuk la mooy Mbul la juddoo Luukuk, wala boo Kajoor la juddoo. Juddu Luukuk am na ñoo xam ne dañ ne Mbul mooy koo xam ne dangaa juddoo Mbul wala nga juddoo Kajoor doon doomi Dammeel. Parce que foofa képp ku fa juddoo rek Kajoor, Kajoor ay nit ñu am jom, nit ñu am valeur, nit ñu gore, nit ñu am fit ñoo fa dëkk Kajoor. Moo tax Xaalima Jaxate Kala bi waxoon na ay woy yu am solo. Nee na bilaadullaahi atlabuhaa Kajoor. Waaw, nee na réew Yàlla yépp Kajoor a ci dàq. Loolu nag ay woy la, moom daa wane ne Kajoor la dëkk. Maysa Biiga Ngoone bi mu defee loolu ba pare daa ñëwaat ci maamam. Waaye mag ñi bu ñu la masaan a xas ba nga wane jom dañ lay woy. Maam ne ko def nga jaloore, woy say géwél. Ma maye ak semb, maye feet ñaari fan, ñu woy la. Mu woote ak semb, géwél yi di ko woy. Parce que Biiga Ngoone ndeyam Ngoone Latir, Ngoone Latir ak Fatim Penda ak Yaasin Isa, ñooñu la Sukaabe Ngoone Jéey leen jur. La Sukaabe Ngoone Jéey, Yaasin Demba Nuju Saala, Teeñ Cande, Tenta Ndeela Njaay Jaafuñ ma, Landeera Paaraar, Amari Ngoone Sabel di ko woy. Li may wax nag ma ni bu njëkkoon daa nga wax nit ki benn baat, mu mer ko wala mu téye ko, mën na koo bañ a mer sax, mais mën na koo téye garder ko. Moo tax mag mu baax, am naa baay bu baax bu ñuy wax Baara Mbuub, sama baay Baara Mbuub, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Daana wax ni wax tontuwul jëf, waaye daana wax ni jëf tontu na wax. Wax tontuwul jëf, daan ni ma waaye jëf tontu na wax. Maanaam nit ki di nga ko wax dara, du la tontu ci làmmiñam de, ci jëf la lay tontoo. Moo tax ñu ne wax tontuwul jëf, waaye nag jëf tontu na wax. Léeg-léeg nga gis jëf joo xam ne moom ay wax lay tontu, waaye amul fu wax di tontoo jëf. Nit moom bu jëfee rek jëfal lam jëf, waaye nit ki mënut a di jëf lu jëf lu rëy nga ñëw bëgg a yor sa làmmiñ, déedéet. Waaye nag léeg-léeg jëf dina tontu wax. Waaw, jëf dina tontu wax. Baay Baara Mbuub poète la woon. Moo ma waxoon ne ma: Maxtaar, ma ne ko Mbàkke, mun ma damaa gis nit ñi di xewal loo xam ne xaw ma aada la, xaw ma diine la, xaw ma lu mu doon, waaye jaru ko. Man ko Baay Baara, lan la? Mun ma damaa gis ab séet bu ñu koy muur, nee na dañ koy teg ci ak basang, muur ko, léemu ko. Nee na ma léemu gi moom d'accord naa ci, ndax léemu gi mën naa nekk, waaye nee na yabba laa d'accord. Yabba. Man ko Baay Baara, yabba mooy bu comme ça bu ñu ko tegee dañ naan ko boo àggee na nga góorgóorlu, boo àggee na nga muñ, boo àggee na nga jàpp sa borom kër, bu la nee defal na nga def, sa goro bu la nee defal, bu la nee toogal na nga toog, bu la nee bul dem. Nee na ma jaru ko. Man ko Baay Baara, mun ma perte temps la. Man ko lu tax? Mun ma diggante fi ñu lale basang gi, fi ñu jóge ci génne ci néeg bi lal basang gi, ak fi muy dugg ci oto bi, baa boog fi muy waree fas wi, nee na def fi jikko xaju fi, def fi jikko xaju fi. Waaw, mag ñi daaw ñu def loolu de. Maanaam buñ comme ñoom yaa juddoo ci seeni loxo, ñu yar la, xam nañ li nekk ci yow. Dañ naan la boo àggee na nga góor-góor, wala soo àggee melal ne sa ndey, wala soo àggee defal nangam. Waaye nee na temps boobu ñuy jël, nee na jëru ko, parce que mënoo, xale bi mënut a màgg ba am 18 ans wala 15 ans wala 20 ans, yore benn jikko, nga xam ko yow mi ndey wala yow nga xam ko yow mi baayam, ba pare nga xëy xëy bëgg a def ci moom jikko jooju. Parce que léeg-léeg nga koy wax koo xam ne wóor na yaa ngi koy wax, waaye bu àggee du ko def. Parce que da nga koy wax rek parce que nit ñaa ngi toog, parce que ki jur doomam wala ki yar doomam moo la ko gën a xam. Waaw, nee na ma loolu jëru ko. Nee na ma fi ñu lale basang gi ak fi ñuy reere ak fi muy dugg ci oto bi, nee na def fi jikko xaju fi. Ma ne ko def jikko fu muy xaj baay? Mu ne waaw kay. Nee na ma jikko dañ koy nàmp. Jikko, maanaam jom ak fit ak ngor ak yar dañ koy donn. Jikko danga koy nàmp. Léeg-léeg nit ki mel noo xamante ni buñ ne nee diwoo mel nii rek, da ngay xam ne nii la war a mel.
Kon loolu tamit mbokk yi, ci Sénégal démb ak tey ni ak ni réew mi di doxee, kenn ku nekk war na koo indiwaat. Beneen bi nag mooy mbokk yi, dañoo nekk ci jamono joo xam ni lépp loo wax ci wàllu histoire wala aada, am na ñoo xam ne dañ lay gëmloo ni la bidaa la. Waaye man de damay wax ni bépp bidaa boo xam ne yàqul ci sa diine dara, yàqul ci sa taalibe dara, yàqul ci sa ngor dara, soo ko xamee na nga koy def. Waaw, soo ko xamee wala nga gis sa maam daan ko def wala say baay daan ko def mu jig leen, day ko def. Gis nga mag ñi dañ daan dund ay at yu baree baree bari, waaye dañ daan moytu yu baree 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 bari. Waaw, dañ daan dund at yu baree baree bari, waaye dañ daan moytu yu baree baree bari. Am na heure bu ñu daan dagg seeni we, heure bu ñu daan waxtu wu ñu daan watu, am na bis yoo xam ne dañu sang tukki daloo lu bees nangam ak i nangam. Fi ne yooyu yëpp ay xeetu moytu la. Bu njëkkoon daa nga gis sëñ Saane ay courant yëpp amul woon. Man loolu def naa ko ba tàyyi. Bu timis jotee sama maam ni ma demal xuyatal ma néeg ba. Xuyat loolu yaakaar naa am ñu ko xam, mooy jël aw xal dem dugal ko ca néeg bala ngaa tëdd. Jël aw xal dugal ko ca néeg ba bala ngaa tëdd, loolu la ñuy wax xuyat. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni dañoo xëy xëy rek bàyyi ko. Waaye mbokk yi, lu ñu gis lu ñu gis jamono joo xam ne lu ne xew, jamono joo xamante ni am na mag ñoo xam ne boo leen woon pëkk pëkk ni leen nangam am na, wala diw def na nangam wala nangam ak nangam, ñu weddi ko. Parce que jom ak ngor ak fit ñoom moom lañ xamoon. Kii ma tudd léegi ci biir waxtaan wi muy Lat Sukaabe Ngoone Jéey, bari na ñuy wax, waaye bari na ñoo xam ne ci lañ sëtoo, parce que Yàlla dafa dogal mu yàgg ci pouvoir bi, am ay doom yu baax, am ay sët yu baax. Bi mu xaree, Lat Sukaabe Ngoone Jéey mooy ki xeex ba gañe. Bi mu gañee Bawal, fexe ba gañe Kajoor te xeexul, ne fa ab diir bu yàgg ba ni mu faatoo xeexut ak kenn, xeexut ak Kajoor. Loolu nag nga xam ni moom xeexul ci jëmmi boppam, waaye dañ koo xeexal. Loolu nag li muy tekki mooy am na lu mu doon defal nit ñi ci jigleen ak fonkoon waa Kajoor ak fonkoon ay nitam. Dañuy wax ni nekkul teeñ damel teeñ, teeñ damel la. Bi mu nekkee teeñ ci Bawol la ko waa Kajoor ni ko ni nga moomee Bawol noonu nga war a moome waa Kajoor, moo moome Kajoor. Ñëwal, histoire bi dafa gudd te jom ak ngor feeñ ci. Man soo gisee histoire yi ma koy ne dama leen ko wax chaque jour, du jëmmi histoire bi moo ma intéressé, waaye jëmmi ngor gi ciy feeñ ak jom ji ci feeñ ak fulla ji ciy feeñ ak fit bi ciy feeñ. Gis nga may sa biiga ngoone mii, bu Yàlla dogalee mu toll ci war a nekk damel, xam nga nu mu def? Daf ni sama maam may Stella Joor, dani maamam may Stella Joor, parce que nee naa leen Biiga Ngoone mi ko jur, Ngoone Latyr mi ko jur, May Stella Wejji ak Ngoone Latyr bokk ndey ak baay. Moom nag daa nekkoon xale, màgg ci nguurug maamam ji, di gis maamam ni mu nekkee buur ak buur ni mu neexee. Daa xëy xëy rek imposé boobu ni leen bi maamam faatoo mu leen may doon buur, ndax sama maam gisoon naa ko muy def yu neex yoo xam ne du ma ko bàyyee kenn. Waaw, maanaam daa màgg ci nguur gi rek ba xëy xëy maamam saay mu imposé waa Kajoor boppam, doon xale bu ndaw, ni leen force damay doon nekk damel. Ñu ne ko lu tax? Mu leen ah, man sama maam daanaa gis muy def yu neex yoo xam yooyu neex na, du ma ko bàyyee kenn. Sama maam daanaa gis mbooloo mu bari wër ko, mu teg gana bagaanu cere di ci sotti meewam, yàpp wi wër ko, gaa yi di ko tàpp tàppal naa ko reeral. Su waxee lu jar ree nit ñi ree, bu waxee lu jërul ree nit ñi ne mu toog ca kaw ñëpp toog suuf. Loolu daal neex na neexit woo xam du ma ko bàyyee kenn.
Waaye xam fu mu jóg waa Kajoor da leen ni xam nu ñu def, ñun ñi war a falu ñëpp, ñun ñu toll ci falu maase, kenn ku nekk nguur gi ñu ñoo ci bokk yam, nañ ñu tëj ci néeg, kenn ku nekk wut paaka tëcc, ñu koy jamante, ku dee perte, ku yuuxu perte, ku daw génn perte, ba ki fi des. Su ko defee kooku nañ ko jox Kajoor. Boobu nag la waa Kajoor jóg ni ko aw fit su matee sëkk, ab juddu mat sëkk, ngor mat sëkk, mën ngaa yorum réew. Kooku mooy Meïssa Bigué Ngoné, parce que xoolal fit woowu da leen ni nañ tëju ci am néeg, nañ tëju ci am néeg, yor paakab tëcc di ko jamante, ku yuuxu perte, ku dee perte, ku daw génn perte, ba kenn des. Kooko fa des, bu fekkee moo fa des ñu jox ko Kajoor, bu dee mën a baax na, bu dee keneen a baax na. Ñu ne ko aw fit su matee sëkk, ngor mat sëkk, aw juddu mat sëkk, mën ngaa yërëm réew. Meïssa Bigué Ngoné nii la gouverner Kajoor, muy jom ak ngor ak fit. Fi may daane la mooy fit nag ci jamono jii dafa am loo xam ne ñun dépensé nañ ko, parce que xeex amatul, xare amatul, waaye ba léegi day am luy répété wu, day am luy feeñ. Sëñ Sané, xam nga kan moo ëpp fit ci jamono jii? Ki la gën a tabe, ki la gën a dàq a maye moo la ëpp fit. Parce que ab ragal day calcul, day yor 50 000 ci poosam di calcul ni su ma mayee 10 000, 40 000 ci des. Xamul ne Yàllaa ko ko joxoon, te Yàlla mi ko jox 50 000 mën na koo jox 100 000. Moo tax ñu ne ku la ëpp fit, ku la dàq maye, boo ko tooñee mu duma la. Parce que au fit mënut a paase nga yor ab junni kese, sa géwél xëy si la, wala ku ko soxla xëy si la, wala ku mu mën a doon kuy laaj ndimbal nga jox ko ko te Yàlla tax. Loolu aw fit mënu koo paase, parce que wóor nañ la yow Yàlla mi la ko joxoon dina mën na la koo joxaat. Kon mbokk yi, seen émission Sénégal démb ak tey, fas yi moom mënuñu koo jeexal. Moo tax tey ma indiwaat deuxième étape bi ci ay quelques fas, ak it ñëwaat ci démb tuuti. Waaye incha allahu rabbi mbokk yi, fas nañ yéen émission bi muy am chaque fin de mois. Comme nag day am chaque fin de mois, xëy na dina am temps ci di ko gën a waajal ak di ko gën a yaatal. Ndax wax dëgg Yàlla ñi ngi sant mbokk yi nga xamante ni ñu ngi suivre ak di ñu topp. Ci biir fas yooyu neewoon naa leen tamit système de communication yi ma ngi daan jëfandikoo. Waaye ci biir seen système de communication bi daan nañ jëfandikoo kàndang. Loolu jigéen ñi ñoo ko daan def. Kàndang daan nañ ci wax, ci biir fas yi daan nañ ci wax. Dafa am lu ñu tuddee lépp, am lu ñu tuddee gaaruwaale. Loolu lépp mag ñi dañ ko daan def. Mbokk yi, Sénégal gii de, ñi fi nekkoon démb ay nit ñu am jom lañu woon, ay nit ñu am ngor lañ woon, ay nit ñu am fulla lañ woon, ay nit ñu amoon lu ñuy jomb lañ. Yàgg naa wax ni nag defet mënut a paase ñu ne fa ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-tepp. Kon li am solo mooy fa ndox daan taa rek nañ fexe ba ndox ma di fa taa. Ak lu jamono jaxasoo jaxasoo jaxasoo. Ci damay faral di wax ni nit ñi de xëy na nit kuy def lu safaan ba la ñuy faral di feeñal wala safaan ba la ñuy faral di wax. Waaye fii jamono ji toll ak li jamono di jax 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 jax, am na ñoo xamante ni dara dara mënu leen a sensé. Du jamono, du xaalis, du pouvoir, du jeex ci réew mi. Ñooñu ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Kon seen sëñ Sané, tey lii lañ leen indiloon ci seen émission Sénégal démb ak tey. Seen mbokk, seen xarit Makhtar Oumy Mboup Silatu Rahim di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di leen jox dig daje incha allahu rabbi beneen émission ci weer wii di ñëw. Di ñaan képp koo xamante ni dégg nga ci loo xamante ni ab safaan ba la, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Ku ci déggaloo neex, ndimbalu suñu borom la. Di ñaan ngeen ñaanal Yàlla guddal suñu fan, lafal ñu cet, jàmm ji ak lépp Yàlla na ko suñu borom tasaare ci mbooleem jullit ñi, rawat na Sénégal gi nga xamante ni mooy suñu réew. Delluwaat di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na ko suñu borom yàggal. La ma waxoon ci màggal gi ci plateau yi télé rek laay waxaat. Liñ naan ab wégéej wégéej wékki koowul gàcca, Cheikh Mountakha joxe na ci ay exemple yu leer a leer. Waaw, maanaam wégéej du fekke gàcca.
Ku dul fekkee gàcce nag, Sëñ Saane, mooy koo xamante ni fu làmbaayam naree ñaaw wala fu bët nar a xonge mu faj ko. Loolu moom yaakaar naa Sëñ Muntaxa joxe na ci ay exemple. Moo tax ma ne liñ naan wégéej du fekke gàcce, Sëñ Muntaxa joxe na ci ay exemple. Fu bëtum réew, fu réew mi saa yu bëtam xongee, Sëñ Muntaxa mooy njëkk réagir. Yoon wi noonu ak lu mu mën a doon rek, Sëñ Muntaxa njëkk réagir. Kon Mbàkke, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla guddal soo fan. Di siyaare sama xarit ba Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir, sama drobe ba drobe dool ngor wusle ba noo ko jéngul dootu man dem. Di siyaare mbokk ma Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdul Xuddoos, di siyaare mbokk ma Sëriñ Modou Lo Ngaabu, di siyaare bu baax a baax tamit ki nga xamante ni mooy Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu sama baay, sama xarit, muy Sëriñ Cheikhouna Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad, mbokk ndeyam soxna May, ñooñu soxna Ndey Sorong nii seen waajur ma sorong seel ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam. Mbàkke balay sa kontaan naa bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje incha Allahu rabbi ci weer bii di ñëw ci seen beneen émission bu ñu tudde Sénégal démb ak tey. Sëñ Abdou Lahad Sané moo ñu nekkaloon ci caméra bi, Maxtaar Ami Mbuub ci kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.